Ñëw si wolof bi. Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ñi ngi leen di remercier bu baax a baax si teewaay bi, di nuyu ñëpp, di jégalu aussi. Alors je pense que mon frère Mansour a bien argumenté et puis il a été très clair par rapport au texte ci wàllu nasaraan. Mais ñun dañ koy tënk rek, parce que souvent man damay wax ma ni français en réalité ñun dañ cee war di tënk rek, yaatal dëggantaan sax ci wolof lañ ko war a def, parce que en réalité suñu combat bokk na si les langues traditionnelles nekk ay langues yoo xamante ni ñoom la ñuy gën a au fait may doole fépp quoi, ñu fexe ko dugal, bokk na si combat yi ñuy xeex ni pour dugg ci hémicycle. Alors ñi ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di présenté wu. Man je m'appelle Abdou Karim Gueye, activiste, membre du mouvement Nittu Dëgg, membre de la coalition PAP, Pouvoir au Peuple, toog ak un de mes confrères Mansour Mboup, Pouvoir Jeunesse, Jeunesse au pouvoir. Alors dañuy, c'est-à-dire en réalité dañuy wax ñu ne communication du doy, communication du doy, mais képp ku nekk Sénégal nga xam ni politique intéressé na la tuuti, xam nga ñun li ñuy xeex, objectif bi ñu nekk, li ñuy xeex li ci ëpp Sénégalais yi xam nañ ko. Mais peut-être dafa am loo xam ne peut-être fu mënul ñàkk rek quoi. Moo tax comme il faut ñu éclaircir yenn points yi, moo tax communication mënoon nañu ko bàyyi Mansour def ko lépp, parce que macha Allah. Maintenant dañu toll ci point, ci tournant bu ama am solo ci Sénégal. Sénégal toll na fi mu toll nii ci foo xam ni dafa am solo torop torop ci histoire Sénégal, am solo ci politique gu Sénégal. Mooy lan? Mooy dañu jëm ci élection législative, war a dem ci pencu ndaw réew mi, fa ñuy décider li war a doxal réew mi, fa ñuy saytoo ñi nekk ci pouvoir bi, ñi nekk ci nguur gi, fa ñuy saytoo seen doxalin. Alors loolu nag mu nekk loo xamante ne ni Sénégal depuis 60 ans dañ ci am ay jafeñ-jafeñ. Jafeñ-jafeñ ñi si jiitu mooy député ñi si ëpp li ñu am ci ay député, bu ñu nekkee Assemblée nationale dañuy nekk député parti bi, wala ñu nekk député boo xam day redevable seen leader politique, wala boog parti politique bi leen porte yóbbu leen foofu. Da ngay gis député bu nekk au pouvoir indi proposition de loi bu am solo boo xam ni c'est très important pour le peuple, bu mën a jëriñ réew mi, ku nekk ci opposition bi contre ko, juste parce que c'est pas parce que ça l'arrange pas, mais juste parce que ki ko indi moo ko neexul, parce que ñoom dañu am ay guerre politique, des problèmes crypto personnels loo xam ne yoonu askan wi nekk si. Loolu dañ ko dund pendant des années, des années et des années. Loolu nag bokk si li tax ñun en tant que société civile, ñun en tant que des activistes yoo xam ni dañuy xeex, te li ñuy xeex ci ay principe lañ ko teg, ànd ñoo benn parti politique équidistant, faruñu fenn, nekkuñu gauche, nekkuñu droite, fi ñu nekk mooy fi nga xamante ni fa la askan wi nekk. Boobu ba léegi ñu ànd nag di xeex. Ku ñu gis nga yor discours bi nga xam moo méngoo ak li ñu gëm, ñu ànd ak yow, gunge la ba nga toog ci palais bi, ñu taxaw jàkkaarloog yow di la surveiller, comme ni ñu ko doon waxee depuis bi ñuy ànd ak tous les politiques. Chaque fois même discours bi la. Bu la demee en arrêt di ngeen dem ngeen xool, di ngeen gis chaque fois suñu discours dañuy wax ni képp ku toog ku ñu àndal ba nga dem toog ci pouvoir bi, ñoo dañuy ñëw nekk sentinelle, jàkkaarloog yow di xool li ngay def. Alors cette fois nag dañ ne jot na nag ñu dugg ci parlement bi, ñun taxawal fa peuple bi, parce que fa la ñuy décider luy doxal réew, fa la ñuy décider li nga xam ne mooy saytu ñu yor pouvoir bi. Dafa jot sëkk nag ñu bàyyi jël nguur jox ko nit ba pare bàyyi ko mu koy contrôler boppam, ndax assemblée vraiment mooy contrôler pouvoir, mooy contrôler pouvoir exécutif. Te réew mi mi ngi dox doxin boo xamante ni bu ñu nee état de droit, état de droit nag pouvoir exécutif mënul chaque fois di piétiner ci pouvoir judiciaire, di piétiner ci pouvoir législatif. Jot na nag pouvoir bi ñuy wax ci Assemblée nationale nekk pouvoir boo xamante ni vraiment day feeñ foofu, ba nga xam ne président bi sax dootul amati pouvoir kàttanu ñëw di mën a dissoudre Assemblée nationale, ndax niñ ko falee lañ falee député yi. Loolu bokk na si donte dissoudre Assemblée nationale bii weesu nii ci contexte yi farata la, mais dañuy sant Yàlla. Mais nag foofu la ñuy commencer, à partir de foofu nag ñu moom ñu am benn république bi ñuy wax au nom ci au sens du mot, ci pouvoir yi nga xamante ni dañuy indépendant, pouvoir bu nekk day indépendant. Alors jóg nañu ñun, suñu coalition mi ngi tudd Pouvoir au peuple. Ñu ne peuple bi la ñuy jox la ñuy dugal Assemblée nationale. Ñuy woo nag tous les sympathisants, di woo képp koo xamante ne nii gëm nga ni réew mi duñ ko bàyyi ci loxo politiciens yi kese. Jot na ñun ñi nga xamante ni ñooy xeex, nga xam ni xeex bi ñuy xeex di ko xeex, mën ko xeex ci hémicycle bi, suba mën nañ ko wàccaat ci mbedd bi léegi-léegi nii, mën nañ ko wàccaat taxawal képp koo xam problème bu mu mënta am ci Sénégal wala loo xam day ñekk Sénégal, ñu mën ci taxaw. Ñu ci woo tout société civile, bàyyiwuñu kenn, képp koo xam ne ci société civile bi, muy imam di jàngale alxuraan, muy journaliste, muy baykat, di uude, c'est-à-dire képp kuy doomu Sénégal bu gëm ni réew mi jot na nag mu am ñu ko surveiller.
Ñoo xam ne du ñu nekk taalibe kenn, taalibe réew mi la ñuy doon, di xidma, di liggéey, di liggéeyal Sénégal, di liggéeyal doomu Sénégal yi nga xamante ni du kenn, du ñu redevable kenn, du ñu am complexe su kenn, parce que réew dañ koy ñàkk. Ndax tubaab yaa ngi ci programme seen ratifier ay convention yoo xamante ni pour promouvoir homosexualité, di ko dugal suñu njàngalu doom yi, di ko dugal fépp. Bépp dëkk bu bokk Nations Unies yaa ngi ratifier ay convention, ay depuis protocole de Maputo ba léegi, ba fi ñu toll Nations Unies mi ngi dugal ay comment faire pour égalité des sexes ak nañ def homosexualité libre. Te loolu bu ñu jugul xeex ko, xam ngeen ñun suñu politique yi dañuy bëgg ay prêt Banque mondiale, ay FMI, te loolu dañu am obligation bu ñu leen imposer boo xam ñoom ils sont obligés de respecter loolu. Te loolu bu ñu amul ñu mel ni ñun di défendre diine bi, di défendre valeurs yi ci hémicycle bi, musiba am. On n'est pas là pour contre qui que ce soit. Dañ leen di jàppale sax ñoom, ndax des fois am na si yoo xamante ñoom les politiques mënuñu ko, ñun ñoo koy mën, parce que loolu diplomatie lañ koy woowee d'habitude, comme ni ñu koy waxee. Donc pour ngeen xam ne ñun suñu cër du cëru contre kenn. Combat bi ñu commencé woon depuis début bi, moom la ñuy yeggali en étant député ci li ñu yaakaar, moom la ñuy yeggali ci dugg ci parlement bi, ci dugal ay proposition de loi yoo xamante ni day tax réew mi, Sénégalais yi gis seen bopp ci Sénégal, day tax parti politique yi yem ci fi ñu war a yem, askan wi di gis boppam ci parlement bi. Bokk na si alcool bi ñuy jaay, sangara si ñuy jaay di ko jaay xale yi. Bokk na si sangara bi ñuy jaay jullit yi. Bokk na si prostitution jigéen. Man ñun yàgg nañ xeex, ànd nag ay ñoo xam ne ay député lañu à l'Assemblée nationale actuellement, ay député lañu, te dañoo ànd bokk ay mouvement. Lii ñu doon wax yëpp doon nañ ko fi wax ñoom, même bu dee 3 jours def nañ ko ci parlement bi, dégguñu leen benn yoon ñu wax ci prostitution. Amul fenn ci àdduna bi foo xam ne léegi, demal États-Unis, demal ci dëkk yooyu nga xam ne du ay majorité ci ay croyants sax, nanguwuñu prostitution, accepté wuñu prostitution. Ñun Sénégal, jigéen day jaay boppam, yor carte, police arrêté ko, mu wan ko carte am, ne ko policier bi ne ko demal, légal nga. Légalité boobu fan la aju? Ñëpp a ngi jug di protéger, amul benn religion bu nangu prostitution. Boo demee ci ministère de la Santé, dafa am subvention spéciale boo xam féministes yi dañ koy xeex, di ko xeex ci organisation yooyu pour ñu koy jox les femmes qui se prostituent, ñi nga xam ne am nañ carte, respecté nañ seen kii, seen carte boobu. Fekk na sama jabar su ëmbee amul moo ko fajee, ordonnance bi lépp maa koy jënd. Kii prostitué moom, état moo koy garantir presque 70 % ci ordonnance am. Jot nañu xam ñun ban dëkk lañ am, li réew mi di am te ñu bokk suñuy valeur, li réew mi di gañ na xam ne ñun nag jot du yoon ñuy natt pour di jël jigéen buy jaay boppam di ko faj, bàyyi suñu soxna yi ñu nekk ci jub, tegu ci njub ak mbaax. Jot nañu jug nag jàkkaarloog ñi nga xamante ne dañu LONASE par exemple, je des hasards, LONASE ci boppam sax laay wax, may wax tur bi. LONASE en réalité dafa baaxul, te ñun dañu am ngëm-ngëm ni bokk na ci luy delloo réew ginnaaw. Jeu d'hasard yëpp ngeen di gis, ay loser rek lay créer, xale yëpp ay paresseux lañ. Te xaalis boobu lu tax mënuñu koo xeex? Parce que dañ ne li muy dugal ci xaalis moo bari, day dem ci contribuable bi. En réalité dëggantaan xam nañ ni Sénégal bu ñu ko tegee si yoon rek, li fi nekk ci richesse, nekk fi ci njub, nekk fi ci loo xam mën nañu ko organiser, li mu mën a jural réew mi, am na yu bari yoo xam ne soxlawuñu ko pour jaay suñu bopp, wàccee suñu dignité pour am benn xaalis boo xam ni c'est pour gérer certains trucs. Non, ba LONASE mi ngi fi ba tey, teral ba tey, gars yi ñi ngi dem def ay leb fu nekk ci àdduna bay jël ay eurobond. Donc je pense que donc kon jot na ñun ñu wax Sénégalais yi comprendre Assemblée nationale njëriñam. Alxuraan bi, catéchisme, ñu dugal ko ci école yi, école yëpp à bas âge, depuis primaire, matinale bi, suba si ba ngoon, xale yi suba si ba midi, xale yi alxuraan la ñuy jàng, chrétiens yi catéchisme la ñuy jàng. Ngoon gi ñuy soog a jàng, moo xam programme tubaab la wala wareef. Ñu jël suñu religion bi, ñu dugal ko ci biir école yi, ñu jàngal ko xale yi à bas âge, mu bañ a nekk loo xam ne dañuy bàyyi ba xale bi am BFEM muy soog a dem wala mu def choix bi. BFEM boo ko amee, xale bi am na, day xam ba pare, choix lay def moom. Mais alxuraan bi ak catéchisme dañ ko war a imposer xale, dañ koy imposer diine. Njàngalum Serigne Touba, njàngaleem Baye Niass, Alaaji Malick, njàngaleem jàngu bi, dañ ko war a dugal ci éducation bi à bas âge, jàngal ko xale yi, ñu xam ñun am nañ ñun ay savant comme ñoom ni ñuy jàngee seen i savant ñoom. Loolu dañ ko war a xeex, te mënuñu ko xeex fu du Assemblée nationale. Ay loi la ñu war a ratifier, dugal ko mu dugg Assemblée nationale. Loolu encore yeneen tant d'autres loo xamante ni lu ñu mën a xeex la, dugal ko ci réew mi, te mën nañ ko xeex ñun, parce que Sénégal ñoo ko moom. Sénégal kenn moomu ko, Sénégal ñoo ko moom, te assemblée bi pour ñun la. Député yi, contribuable la ngeen di fay. Loolu il faut ñu xam ko. Sénégalais bu nekk dañ lay dagg. Boo jëndee cigarette dagg nañ la, boo jëndee tàngal dagg nañ la, boo loo jëndee dagg nañ. Loolu la ñuy dajale, mooy contribuable. Ñu jël ko di ci fay les députés, di ci fay les policiers, di ci fay les gendarmes, di ci fay le gouvernement, di ci fay Diomaye, di ci fay premier ministre, di ci fay keneen ak keneen ak keneen ak keneen, président Diomaye. Alors kon jot na Sénégalais bu ne li ngay natt nga gis ci sa bopp, parce que li natt la, mais natt bi ku nekk da nga war a teggi selon yow fi nga toll. Te loolu lañ bëgg mu tegu si yoon. Loolu moo tax ñu bëgg ñun ñu dugg ci parlement bi. Loolu moo tax tey ñu woo Sénégalais yëpp. Certes xat na, certes xat na. Gis nañu élection yi, date bi vraiment Le 17, 2 mois la juste, xat na trop, mais am nañ yaakaar ni xëy na am na loo xam ni Sénégalais yi am nañ ko yaakaar ci ñun, te ñu ñaan Yàlla bañ a tas yaakaaru kenn. Xeexal diine kese moo ñu dugal ci parlement bi. Bu fekkee dañu dugg foofu te yoruñu discours suñu ngëm-ngëm yoon ci Yàlla salaa salaam, Yàlla bu ñu yeggee ci parlement bi. Bu fekkee dañuy dugg foofu am complexe tubaab wala ñu am complexe homme politique, Yàlla bu ñu dugg ci parlement bi. Jot na nag alxuraan bi dugg ci école yi. Jot nañu arrêté prostitution Sénégal. Jot nañu bàyyi sàngara si ñuy jaay xale yi di ko jaay jullit yi. Jot na, jot na, jot na tant de choses yoo xamante ne nii jot na nag ñu criminaliser homosexualité. Jot na ku rey tay ko ñu rey la. Doo rey nit ba pare dem ñu tëdd si kaso bi di laaj ceeb bi neex, ñu la yónnee ay plat, ay ventilo di la ëpp, ma koy fay, nga koy fay. Nit day rey sa sœur ba pare nga tëj ko ci kaso bi di ko fayal, parce que ventilo bi ko ëpp yaa courant bi yaa koy fay, ceeb ba muy lekk yaa koy fay. Jot na ku rey tay ko ñu rey la. Jot na kuy góor jigéen, góor jigéen dañu ko war a criminaliser ci beneen niveau, ñu dépassé étape bi ñu toll nii ak homosexualité, ñu dépassé étape bi, parce que négociation yi ak naxante bi ak diplomatie bi ñuy wax, loolu homme politique yi ñoo ko mën. Mais ñun mën nañ taxaw waññaar seen i loxo ne leen ñun peuple bi lu ñu bëgg, li taxoon ñuy xeex démb, loolu dañ koy continuer, te ñun ñoo mën a waññaar seen loxo ci loolu ñoom. Donc loolu daal vraiment ba c'était en grosso modo loolu la ñuy jàpp tënk ko. Détails yi, peut-être y aura beaucoup de programmes, dina am ay campagne, dina am tout, mais li ci ëpp solo nag mooy ñun amuñu ONG bu nekk suñu ginnaaw, amuñu ay homme politique, ànduñu ak benn tubaab. Mouvement yi doon xeex ay religion lay xeex, diine. Amuñu kenn ku ñu financé. Te xam ngeen képp kuy xeex homosexualité, xam ngeen ñun nu ñu mel ci xeex homosexualité Sénégal. Kuy xeex homosexualité doo am benn subvention, doo am benn subvention. Gis ngeen Ghana leen dal barki démb, seen parlement bi dañu dugal benn loi pour gën a xaw a tuuti rigueur par rapport contre l'homosexualité. Ñu ne FMI téye seen prêt. Donc loolu mooy dox ci lépp, di dox ci ONG, di dox fépp, ci mouvement yi, ci ñëpp. Moo tax xeex góor jigéen yomb, dañ lay sax fichier pour nga génn dëkk bi tukki sax problème lay nekk. Mais réew dañ koy ñàkk. Tubaab xamul dara, lu mu xam intérêt la xam. Tubaab fulla la xam. Politicien moo ci gën a garaaw, politicien tamit fulla la xam. Léegi ñun woo nañ Sénégal yëpp, imam yi, abbé yi, sëriñu daara yi, chrétien, musulman, baykat, nappkat, sàmmkat, journaliste, bépp képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi, nga gis ni réew mi jot na suñu ngëm-ngëm dugg ci parlement bi, te lu nekk affaire politique. Kenn du taxaw di tagg ay président, kenn du taxaw di tagg parti politique. Ñu ngi lay ñaan nga ñëw fekk suñu, incha Allah du ngeen ko rëccu. Te lépp lu ñu si ndara def di leen wor, bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu taxaw ci hémicycle bi, dañuy teg kaamilu alxuraan, ñu waat ci suñu engagement ak yéen. Amul affaire naxante, bu ñu naxante, dañuy teg kaamilu alxuraan, ñu waat ci li ñu engagé wu ak yéen, dañ koy respecté. Amul fen, amul tricher. Salaire bi ba dërëm bu ci nekk da ngeen koy tàllal ne temps lañ ñu fay. Du ñu nax kenn. Bu dee lépp lu siy xew dañ koy communiquer ak askan bi. Lu xew dañuy communiquer, te dañuy génn à chaque fois di leeral Sénégalais yi naka la hémicycle bi di doxee, lan moo si xew dëggantaan, groupe parlement yi lan la ñuy lan en réalité lan mooy seen rôle. Yooyu yëpp dañ ciy gën a yaatal. Moo tax nag am na ñoo xam loolu du leen arrangé, mais en tout cas li wér ba wóor mooy jot na politique yi yem ci pouvoir bi. On est d'accord, parce que nag dafa am ñoo xam dañ leen soxla président Diomaye, dañ ko soxla président Sonko, dañ ko soxla premier ministre, parce que dañ leen soxla pouvoir. Mais Assemblée nationale, c'est le peuple, c'est pour le peuple, mes frères. Nañ ko jox peuple bi. Jërë ngeen jëf. Wa ala rasulullah. Waaw, carte membre bi laa waroon ma am lu ma bëggoon expliquer rek vite fait par rapport ak caution bi et tout. Kon ni ma ko waxee sànq, ñun amuñu caution bi ni ñuy collecté borom xaalis. Ibbi nañ benn cagnotte. Cagnotte kenn moom ko, kenn moomul Sénégal, kenn moomul Sénégal. Cagnotte, ku am sa yéene bul xeeb dara. Ibbi nañ cagnotte. Cagnotte bi nañ ko lancé ci page yëpp, ci page Abdou Karim Gueye Facebook, ci WhatsApp yi, ci fépp. Ku ci jot nga partagé ko sa morom. Lu nit am nga def ko si pour ñu suñu caution day lew, askan wi moo ko ci def. Lii ay carte de membre la. Dafa am carte de membre bu 10 000, am carte de membre bu 1000 francs, am carte de membre bu 100 000 pour ñu participer si ñun, parce que datu caution bi dafa gàtt trop. Bu ñu askan bi falee jàppale ñu, ñoo xam ne askan yi bëgg nañu ko def, ñu ànd ak ñoom dem ci parlement bi. Bu ñu askan bi falul, ñu sant Yàlla, parce que li neex ci xeexal Yàlla, liggéeyal ci ne xam nga lan la mooy Yàlla laaju kenn résultat. Problème yaa ngi commencé ci bi homme politique bi wala nit ki bëgg a falu jàppee ni automatiquement dafa war a nekk député. Foofu lay bàyyee ay principe am, te Yàlla ñu si Yàlla musal. Da nga koy nekk, war nga ko nekk, nekk nga ko, Yàlla moo ko namm. Nekkoo ko, nekkoo ko, tu continues ton combat. Sénégal du tukki, ñu yeggali suñuy xeex. Il faut ñu am principe yooyu noonu, parce que li tax ñëpp di bàyyi conception wu xeex bi ak ngëm-ngëm bi mooy il faut ma nekk député, il faut non. Mais en réalité luy député bu fekkee ni mënoo fa dem tey, man par exemple, xam ngeen ni moos am na fu ma doon dem, dañ may jël teg ma si liste yi foofu, te dama fay nekk député vite fait. Mais samay principe moom ma may loolu. Man diine lay xeexal, te man munu damaa bëgg ku ma wax ma wax la.
Man dama bëgg ku ma wax ma wax la. Te am na fa boo fa demee, bu ñu waxee daan uhu uhu, tamit du ma ne uhu. Dama am samay principe di xeexal diine, am sama ngëm-ngëm, am fu ma ko teg, am yaakaar ni war na mën a jëriñ Sénégal. Nañ dëggal suñu bopp, suñu diine bi ñu gëm, li ñu jàng ci mag ñi, li ñu jàng ci Serigne Touba, Baye Niass, El Hadji Malick, ñu dugal ko ci parlement bi, ñu defar Sénégal. Sénégal a ngi yàqu, Sénégal a ngi yàqu. Xool leen télé yi, xool leen góor jigéen ñi ni ñu mel ci dëkk bi, réseaux sociaux yi ay góor jigéen kese la. Sénégal a ngi yàqu te amul kenn koo xam ni def na la problème, parce que bu ngeen yaakaaree ni tey lii xew ci télé bi amul accès ci sa éducation bi nga yar sa doom, yaa ngi dem bàyyi ko mu ngi seetaan télé, mënoo ko contrôler. Boo demee canal da ngay fekk fa ay trucs yu kenn xamul, bëgguma def publicité, plein de choses yoo xam ni dañ ci war a taxaw. Sama gars yi, réew dañ koy ñett. Tubaab yi dañoo teg seen programme ñoom di ko doxal, am seen agenda di ko dérouler, di songu parlement yi. Boo demee Union européenne, dafa am groupe parlement boo xam ne c'est strictly pour les homosexuels, am ay députés yu koy représenter dans tous les pays yoo xam ni dañu nekk ci partout dans le monde, ñuy représenter les homosexuels, teg seen agenda di ko dérouler. Waaye ñun lu ñu tere teg suñu programme ci chariatul islamiyya? Ñun lu ñu tere teg programme ci alxuraan? Lu ñu tere teg programme ci li ñu gëm ñun? C'est quoi le problème en réalité? Ñun bu ñu teree suñu bàmmeel, lan la ñuy wax suñu borom? Parce que nag kenn ku nekk responsabilité la ci yow. Yonent bi li mu daan def, cër la ci yow nga yeggale ko. Boo nee julit la, diine nag doo jël lii bàyyi lii, da ngay jël lépp wala nga bàyyi lépp, da ngay jël lépp wala nga bàyyi lépp. Te ñoom ñoo ko gën a xam. Moo tax ñu ngi woo te mu leer, les chrétiens ñoom amul nu leen diine respecté wule. Charia chrétiens yi la gën a respecté. République bi tegul fenn diine. Te ñun bu ñu tegee suñu charia, chrétiens yi dañ ciy gis seen bopp, seen diine la ñuy dund, nekk seen jàmm, teg ko si yoon, te kenn du leen manque de respect. Dañ koy teg si yoon selon ñoom seen diine. Mais nag ci seen diine la ñuy dox, duñ dox ci leen lu seen diine, ndax la république religion la, parce que religion moo lay relier ci quelque chose, te lu lay relier ci quelque chose te relier wul ci Yàlla, mi ngi lay relier ci seytaane. Donc li may fàttaliwaat encore mooy carte membre 100 000 francs yaa ngi nii. Képp ku ci bëgg a jàpp, bëgg nañ fii ak 2 jours caution bi mat, ñu dem yóbbu ko, dem déposer suñu candidature, taxaw nag, taxawal Sénégal nag vraiment fële ca Assemblée nationale. Carte membre 100 000 yaa ngi nii, am na yu 10 000, am na yu 1000 francs. Donc képp ku bëgg contact, prise de contact, mun nga woote ci 77 810 17 45. Je répète, 77 810 17 45, ñu orienté la. Jërë ngeen jëf. Sa soxla rasul Mansour.